Jërë ngeen jëf. Sodifitex bu ñu ci jugul làmbaay dina ñaaw. Li tax mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, drame économique bu mag la fa journal bi gis ba dañuy wax ne usine Sodefitex bu Tambacounda, bu Kolda, bu Wélingara ak bu Kédougou ci tëj lañu jëm, te bu boobaa dinañ gis ci réew mi ay liggéeykat yu xëy xëy ñàkk seen liggéey. Leneen lu ci am L'Observateur yeggee ñu ko moo di nee nañu rendement bi ci wàllu wëteen dafa wàcc bu baax a baax, dem na ba yegg ci moins 32 %. Li mu nar a jur ci manque à gagner, yéenekaay bi nee nañu buñ ko doon xayma dina jege 10 milliards. Journal bi xëy ci séq waxtaan wu yaatu ak directeur général bu Sodefitex di Pape Fata Ndiaye. Journal L'As moom xëy ak ñun ci wàllu wér-gu-yaram bi, di ñuy wax ne wopp ji di cancer prostate waxuñu ci, waaye mi ngi law ci réew mi. Yéenekaay bi càmbar jàngoro ji biir ak biti ba gis ci ne feebar la buy tëral góor ñi, boole ceekit sonal leen lool. Yéenekaay bi teg ci jël kàddu gi jox ko professeur Yaya Sow, dib chirurgien urologue, ngir mu leeral tolluwaayu jàngoro ji ci réew mi. Jàngoro fa ñu koy fajee di ca l'hôpital. Source A xamal nañu ci xëta mu njëkk ne hôpital Aristide Le Dantec bi ñu toj di ko tabaxaat, ba fay député yu Parti démocratique Sénégal defee seenub délégation demoon fa ne dañuy xooli fa chantier ya toll, ba ñu yeggee dugguñu. Gars yi Source A yi laaj directeur l'hôpital bi lu tax loolu. Li leen docteur Thiandoum tont moo di yooyu ay détails la te man aw ma jotug lijjanti détail. Journal Bés Bi Le Jour xëy na ak ñun ci détail bu jara bàyyi xel. Kii di premier ministre Amadou Ba la gis ne daanaka turu premier ministre rek moo fi am, waaye Amadou Ba kenn gisu ko fenn. PM invisible ne bi ñu ko falee ba léegi amuti bureau, ab cabinet waxi nopp, mën-mënam ci def ak dindi sax Bés Bi Le Jour gis na ne taxu ko demee noone, dafa am fu muy yem. Ñu yem ci xët mu njëkk Le Quotidien, gis fa ay xibaar yuy wax ci tolluwaayu xiif bi ci réew mi. Yéenekaay bi nañu ci am ndaje muñ doon amal ca Saliga ca Mbuur, fa la ñu xam leen fi ñu toll lu jege 1 million ngi doomi aadama ci réew mi soxla nañu ku leen dimbali ci lu ñu lekk bu ñu xiifee, te bu ñu ci jugul nag fii ak 6 weer yëf yi dina gën a doy waar, ne bu boobaa lu ëpp 1 million ngi doomi aadama ci réew mi dinañ bëgg lu ñu lekk mu tëleen, ci insécurité alimentaire gu mag ca la ñuy tàbbi. Ñu tàbbi ci Direct News, xooli fa ñeneen ñu dëkk cib coona. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Fambine dib dëkk bu nekk ca jiix ndaga ca Fatick, journal bi nee nañu élèves ya fa nekk la ñuy daj na la ko Yàlla nëbb, ne bés bu Yàlla sàkk bu ñuy dem école baa ñu jóge école di ñibbi dañuy xuus ca dex ga. Te Fambine googe, Direct News mi ngi ñuy xamal ne 669 doomi aadama ñoo fa yeewoo. Jaloore ju mag ji suñum réew di Sénégal def ci réewum Côte d'Ivoire moom la Soleil national xëy. Concours d'agrégation médecine bu CAMES ba ñu fa doon def, Soleil national nee nañu tuuti ko noon Sénégal ngar dajjo lépp, ndax ci 70 candidat yi demoon, ñaar rekk ñoo ca jàllul. Titre major des majors Sénégal ko jël, te yamu ca, ndax am na yeneen 10 rang de major ak juróom-ñett. Ñeenti nit yu ñu ràññee ci réew mi, seeni xar kanam ngi tegee ci xët mu njëkk Enquête dina kay, mu di Macky Sall, Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak Karim Wade. Tolluwaayu dialogue politique bi ci réew mi la Enquête dina kay xëy di waxtaane, ba dañu xamal ne bu doonu buum la ñu ne dagg na. Ñi mu ci jot a waxtaanal moom Enquête, am na ñu ci amuk jaaxle, waaye am na ñu ciy dundee yaakaar. Yéenekaay bi nañu ak lu ci mën di am, li ñu gis moo di réeroo gi moom ci diggante nguur gi ak opposition bi dafay gën di màgg saa yu ñu xëyee. Responsable Benno Bokk Yaakaar bii di Moussa Fall moo xëyee xët mu njëkko Tribune. Moussa Fall nee na fa li muy xelal Macky Sall moo di mu bañ a dugg ci waxi troisième mandat, ne li fi daloon Abdoulaye Wade war na koo jàngal lu bari. Benno Bokk Yaakaar, Moussa Fall ne dañu ko war a tas. Nicole Faye di étudiant bu jigéen ba ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, te ñu ne dafa ëmboon wasin rey doom ja, Source A nee nañu wax na ne li ko ko tax a def moo di ki ko ëmbal dafa daw ay responsabilité am, dem ba ca biir trahir ko. Ki mu ne moo ko ëmbal bañ. Source A nee nañu MLB la tudd, di ab responsable politique ci parti bii di APR ci Jidda Caaroy Kaw. Moo ëmbalam ëmbalul, Source A nee nañu li wér daal moo di waa ji moom doon na génn xale bu jigéen bi. Moom waa ji di responsable APR bi, bi waa Source A jokkoo ak moom ci téléphone doon ko laaj ni mbir yi demee, li mu leen wax moo di danaa ca tontu, ndax bari na lu ma ci mën a wax, waaye bala ma ci sori damay bàyyi ba yoon pare ci mbir yi. Mbir mu yéeme mu xew ca Qatar, Record yéen kay xëy nañu ko yeggee. Ubbil journal bi. Ministre des sports di Yankhoba Diattara, Record nee nañu ba délégation Sénégal bi yeggee ca Qatar, li mu bëggoon moo di dem dëkki ca hôtel ba gaynde yi logé. Abdoulaye Seydou Sow moo ko ni mukk du ci dal. Journal bi nañu ministre des sports Yankhoba Diattara dem na sax ba ci Augustin Senghor di ko fa joytu.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Mu nekkoon xibaaru suba seeg RFM, bokkoon na ci ne ay xibaar wàllu boole yi ndombay tànk, cumul mandat ak xalaat bi nga xamante ni maire bu Thiès Nord bokk ci parti Pastef Birame Souleye Diop am na ko ci. Moom gisu cab ngaañ ndax amul benn loi bu koy tere ba fii Sénégal. Mu ne li ñu tere mooy dox bi journaliste yi diwaanu Kaolack yi namoon ngir ànd ci xeex bi ngir ñu bàyyi ci kaso bi génne kii di Papa Alé Niang ëllëg ci àjjuma ji. Préfet diwaan nga mayu leen ko dox boobee ndax yoon wanu bëgg a jaar. Wàllu xibaar bokk na ci it Assemblée nationale, ministère bi ñu dénk wàllu koppari réew mi dina fa daal di tàmbali di liggéeyandoo ak député yi lu jëm ci wàllu natt gi ñeel koppar yi réew mi war a doxee 2023. Ministre des sports Yankhoba Diattara tey ci ngoon bu 6 waxtu jotee dina jaar ci kanamu yooyu député ngir waxtaane budget département.
Bracelet di lam bi ñu nam ma takkal ñenn ci ñu nu topp ci wàllu yoon. Ancien régisseur Ibrahima Sy moom jàpp ne bu boobaa saafara ndëgëndiku rek lay doon, waaye li gënoon mooy yokk limab magistrat yi. Ligue sénégalaise des droits humains nag di kuréel guy taxaw ñi nga xamante ni ñooy askan wi ci wàllu ak yelleef doomu aadama, ci njiital maître Assane Dioma Ndiaye, ñoom ba tey am nañ njort gu rafet ci boobeeb lam. Ci technique bi Abdou Thiam, El Hadj Assane ci micro bi, régisseur gi c'est plutôt le digital Yacine, ñu koy gërëm di ko sant. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, ñu yendu ak jàmm.
Niñ ko dere woon démb mu di wàllum handball, championnat bi ñu koy football def fi na nga fi am nag moo di Sénégal. Suñu gaynde jigéen ñi démb ñoo daan waa Égypte. Ñoom nag li tax ñu qualifié demi-finale, waaye itam qualifié li nga xam ne moo di mondial bu handball. Dañu ànd rek déglu ki nga xam ne moo di capitaine gaynde jigéen ñi di Xawa Ndiaye si micro Abdou Diouf Diagne.
C'est pas encore projeté sur l'Angola. On était vraiment focus sur les.
Xalaataguñu jëm ci Angola, ndax tey jii nag dañoo concentré woon bu baax a baax ci waa Égypte. Angola après beneen étape la, ndax tey jii nag dañoo waroon a gagné. Moo tax fi mu nekk nii nag dinañu tàmbalee xalaat ci suñu diggante ak waa Angola. Mais daal sama xol sedd na lool ci li ñu def, parce que yombul woon bu ñu ko xoolee ak 2 jours yi ñu romb. Sama xol daal bég na lool ci équipe bi, rawatina ci déggoo bi ñu déggoo ci jeu bi. Métti woon na nag, métti woon na ah, mais bravo équipe bu Égypte. Mais nag gàcce ngalaama équipe bu Sénégal aussi. Li des nag moom mooy nañu concentré waat bu baax a baax, jéem a liggéey, ndax nag équipe bu nekk suñu kanam mën nañ koo gagné, comme tamit équipe bu nekk suñu kanam mën nañoo gagné. Li am solo rek moom mooy nañu concentré wu.
Comme on est capable de perdre tout le monde, donc il faut vraiment qu'on se concentre sur nous.
Kàddu yi Xawa Ndiaye nag, ki nga xam ni moo ko tekki moo di Diop. Ñu wax ba léegi si handball boobule, Sénégal moom nag ki moo war a dajel demi-finale moo di Angola. Gannaaw bi ñu amee seen ticket ngir dem si mondial bi itam, beneen demi-finale bi mi ngi war a dox diggante Cameroun nga xam ne moo daan RDC 23 si 22. Ñoom nag ñi nga xam ne ñu ngi war a daje itam ak ñii di waa Côte d'Ivoire ñi daan waa Congo Brazzaville. Score bi mi ngi doon 35 ak 21. Wax ci football si jëm si Coupe du monde bi, suñu gaynde yi xam ngeen ne ñu ngi si Qatar. Ñoom nag daal nañu amal seen ñetteelu tàggatu. Gannaaw tàggatu bi nag, ki nga xam ni mooy di Aliou Cissé, bi ñu ko joxee kàddu gi, li mu xamle moo di fi mu toll nii nag groupe bi ànd nañoo ak xel mu dal, waaye itam amul kenn koo xam ne amee nga si ab gaañu gaañu bu weesoo nga xam ni moo di Sadio Mané, nga xam ni teewagul ba léegi fële sa Qatar ngir fekk ñi nga xam ne ñoo di naataangooma. Wax si nawetaan fii si Dakar, mu di zone 8B si Parcelles Assainies, ay quart de finale nag ñoo fa doon am démb si ngoon gi si diggante ASC 18 ak ASC Jom bu unité 18 bu Parcelles Assainies. Match boobu la nag daanaka yeggul, ndaxte dañoo dem ba si tiro bi moo mujjee am coow. Ki fa teewoon nag di ab ministre yor wàllum ndaw ñi di Pape Malick Ndour, moom nag mu yëgtee kàddu gannaaw bi match bi jeexee, ñu déglu ko.
Koy naqarlu parce que man dama ñëw rek en tant que personne, voilà, dëkk Parcelle, am jot ne xaaral ma ñëw seetaan deuxième mi-temps bi. Match bi neexoon na lool, mais à la fin gis nañu violence yi ci am. Donc moo tax occasion la pour ñun ñu sensibiliser les jeunes, wax leen ne leen violence réglé wul affaire bi. Ensuite aussi, sport warul promouvoir violence. Sport dafa war a boole ay jeunes, mais pas di jaxase ay jeunes. Donc loolu ñu ngi koy regretter, mais comme ni ma la ko waxee sànq rek, yaakaar naa li koy régler nekkul trop aussi la répression. C'est vrai que l'État aussi mu ngi fi, dina def liggéeyam, les forces de défense et de sécurité sont là, ils vont continuer à faire le travail, mais ñun rôle bi ñu ci am mooy gën a continuer di sensibiliser les jeunes.
Alaaji Assane, lii nag moo nekk.
Sani wutali ak xalaatub Birame Souleye Diop lu jëm ci wàllu cumul mandat di booleeg ndomba tànk. Moom membre bu parti Pastef bu Ousmane Sonko, di maire bu Thiès Nord, gisu ci gën ak ngaañ ndax jàppul ne ba fii Sénégal am na loi buy tere lu ni mel. Birame Souleye Diop, ñu teewlu kook Cheikh Anta Diop.
Et sur la dernière question, la question du cumul de fonction. Alors, question de cumul de fonction ou le cumul de mandat, je pense que c'est pas un cumul de fonction, cumul de mandat la. Je précise tout de suite, Sénégal ba mu daj amul benn loi bu koy tere. En France, il y a une loi effectivement qui interdit le cumul de mandat. Mais Sénégal amul benn yoon, benn loi bu koy tere. Premièrement. Deuxièmement, maanaam une loi dans la constitution, dans les codes connus, donc et cetera, amul lenn lu koy interdire. Ku mu neex mën nga boo yëkkatee sa loxo bu la askan bi wóoloo nga nekk seen maire, nekk seen député. Benn la. Ñaar, je pense que bu ñu may poser question bi, on ne me le pose pas aussi pour le cadre général, on me le pose par rapport ak sama parti. Man, je précise également les statuts yu Pastef yi ñu déposé woon en 2014, man ak ku ñuy wax Matar Sène ñu ànd dem déposé ko au ministère de l'Intérieur. Man ak Ousmane Sonko ak Matar Sène la ñu déglu woon au ministère de l'Intérieur ci audition boobu. Loolu amul ci suñu texte, premièrement. Deuxièmement, les textes corrigés en 2017, maa ko déposé au ministre de l'Intérieur, man ak Matar Sène, loolu amu ci. Les textes qu'on vient de Déposé en 2022, maa ko déposé waat, man ak Matar Sène, loolu amu ci. Je le dis à l'attention de tous ceux qui nous écoutent, il n'est nulle part interdit d'être maire et député. Dans le programme politique du candidat Ousmane Sonko en 2019, il avait dit suñu gagné moom dinañ voter une loi. Et moi, je soutiens ça. Moi, je soutiens que il faut voter une loi, parce que il faut même aller plus plus loin. Même les maires, maire mënul am di am deux mandats, di teg trois mandats, quatre mandats. Dañoo war a réglementer le mandat des maires, yamale ko ci 2 ans, ci deux mandats, parce que un maire ku ñu fal 17 ans mu nekk maire, mais kooku gisatul.
Mu nekkoon kàddu yi Birame Souleye Diop bu Pastef, di maire bu Thiès Nord, doon yëkkati yooyu kàddu jamono yu doon amalam ndaje.